Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli ni, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téerub Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile ngeen mën cee jot, ak mbooleem yi am njëriñ yi fay am ci bëccëg weeru koor bi yépp ngeen mën cee jot. Naafile guddi fukkeel ga nag ñeenti rakka la, rakka bu ci ne faatiha benn yoon, ak ayatul kursi yi benn yoon, ak inna anzalnaahu ba saaru jeex 12 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def bal moo jógee fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àddina dana mos lu bokk ci meññeti àjjana, te dees na ko ràmbuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yey na leen. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu sunu koor ak sunuy jaamu Yàlla ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم.